Baayu Sëriñ Moodu Buso akaba alayka salaamu yaa man maazula.
Ya Rasulallah, yàggal Fallu ya Muxtaar.
Waaw waaw.
Baayu Sëriñ Moodu Buso
akaba.
Jaa ngeen jëfati mbokk yi, way ànd ak ñun di ñu seetaan boole ci di ñu déglu. Mbokk yi, tey ci guddi dinañu def waxtaan wu yaatu ànd ca ak Oustaz Saliou Sène. Kon mbokk yi, jàpp leen ne tey ci guddi incha allah dinañ def waxtaan wu yaatu woo xam ni dañ koy jëm jagleel ko kii di xam ne moo di Serigne Touba Khadim Rassoul.
Mooy saahibul kumala.
Mbokk yi, ñu ngi ziar ñëpp di ndokkeel ñëpp ci àjjuma ji, di ñaan ku ci nekk fa nga nekk rek yal na la Yàlla yokk jàmm ak salaam.
Moom xam ni kii mooy saahibul.
Di ñaanal mbokk yi nekk ci réew mi ak ñu nekk ci bitim réew, di ñaan suñu borom saafara mbir mi nga xam ne moo lëmbee àdduna.
Mi daanu fore naari laaj si na la.
Yéen ñëpp ak fu waay mën a nekk, jàppal ne ñu ngi leen di bëggee, di leen ziar ci àjjuma ji, di leen ndokkeel, waaye di leen ñaanal jàmm gulaw te sax.
Sharifun sharifun tuuma jubluwu la doxati saa du tas yaakaar du daw ku koy laaj ku laaj.
Di nuyu mbokk yi nekk fii ci réew mi ak ki nga xam ne moo di El Hadji, moom mbokk la moo xam ne saa su ne rek daf ñuy bàyyi xel. Ñi nekk ci réew mi ak bitim réew, fu waay mën nekk rek, Yàlla na suñu borom saafara mbir yi li nga xam ne moom la ñuy jàmbat rek mu jëm ci coronavirus bi. Di ñaan suñu borom ne ko ñoo ngi tàllal loxo di tubay jéggalu ngir mu baal ñu.
Cheikh Fallou lawlaa ka Cheikh Fallou xéewal yi di walwali kon bu nu walwalee te na ngeen way Cheikhuna al Fudala fadlun azimun sharif.
Jaa ngeen jëfati mbokk yi, jaar ko moom ñuy bàyyi xel moo nga foofee ca Kër Massar muy Sidi
Bousso Belal Mbacké Bousso.
Ak di nuyu mbokk yi nekk foofee nga xam ne moo di Bara Ngom, kooku xarit la, ñoo ngi koy ziar di ko bëggee ci àjjuma ji. Ku ci nekk foo nekk, jàppal ne ñu ngi lay bëggee.
Xéewal yi baawaan dootul jeex abadan.
Tey ci guddi incha allah mbokk yi, abonné leen ci chaîne YouTube bi, dinañ ci def waxtaan wu yaatu woo xam ni dañ ci ànd ak ki nga xam ne moo di Oustaz Saliou Sène. Kon mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy topp ci Facebook bi, tey ci guddi mën nañu daal di woy ànd ak ñun ci YouTube bi Biorahma. Soo ca tapé rek incha allah dinañ ko am yaatal waxtaan woo xam ni dañ koy jël jagleel ko jëmm ji di Maam Bamba Xadim Rasul.
Ahlu diwaani seen mbooloo ma xam nañu.
Ñu daal di ci woy ànd ak kenn ku ñu miin, ku ñu xam loolu.
Wilaayati, baytul wilaayati, baytul wilaayati, yaa yor fondement ba mu weer sërif nga, yaa jiite mboolem ku ni wàllu nga. Gaal gaa ngi nii teer, ku nekk ba tàkk yaa xale yëg ku dugg ci gaalu sëriñ bi Cheikh Sidil Muxtaar agale la lakkal fal yaa Muxtaar.
Kon mbokk, tey jàppal ne jox nañ la dox daje tey ci guddi yi 20h incha allah ci jamonoy toog sa kër. Dinañ daal di wéyand ak yow tey, bégal la ak waxtaan wu yaatu woo xam ni dinañ ko seq ak ki nga xam ne moo di Saliou Sène, di jëmm joo xam ni daanaka waxtaanam jëm ci Serigne Touba day leer, waxtaanam jëm ci ki nga xam ne moo di Serigne Fallou day leer, lépp muy ay mbir yoo xam ni dafa di waral ñu xam ko, ndax ak bu dee dund mbir ay baax ñuy waxtaanee mbir yoo xam ni dafa jëm ci mag ñi. Yaakaar naa ne loolee suñ ko déggee suñu borom dina am yërmande jëm ci ñoom, ndax suñu maam yooyu def nañ fi loo xam ni tey suñ ko làmbee daj ko, buñ ko séentoo gis ko. Kon tey ci guddi mbokk yi, képp ku ci bëgg a bokk nag mën nga daal di woy ànd ak ñun, daal di ñu topp fële, xaar ñu ci chaîne YouTube Biorahma. Kon mbokk mi, demal abonné ci chaîne YouTube bi incha allah. Kon mbokk yi, di leen jox dox daje, lii rek lenn la woon rek, di leen wax ne guddi gi la ñuy def waxtaan wi incha allah.
Mu sama réew maa ngi lay nuyu tey ñaan Yàlla may la ndimbal, Yàlla na nga yeggale naalu gaay baax yi fi woon. Sa yéene ci Serigne Touba nga xëy ko matal, mooy ñaan ñu baax ñi la yar ñoom ñëpp xëy la gërëm, ak seex bu mag bi la faggul bur Yàlla xëy ko dogal. Der baa ngi, yoon waa ngi, yan baa ngi, te Yàlla na oyof. Yaa aw ci jiigoon say wax la Yàllay saxal woyof ci ay daal kuy wax na wax la mu xam biir baa.
Kon mbokk yi, tey ci guddi incha allah dinañu daal di def waxtaan wu yaatu woo xam ni dinañ ci daal di ànd ak Serigne Saliou Sène, muy jëmm joo xam ni daanaka rek saa su ne rek waxtaanam jëm ci Serigne Touba, waxtaanam ak jëm ci njabootu Serigne bi, saa su ne su ko yëkkatee rek kàddu gi dafay doon lu leer boo xam ni day dugg ci xol. Tey ci guddi gi moom la ñu fas yéene waxtaan ak moom ci yaatu, mu gindi ñu ci, wan ñu ci, ndax yu mel ni su amee dafay baax ñuy jukki di fàttali mag ñi, ndax def nañ ci loo xam ni nee na la saay boo ko làmbee daj ko, saay boo ko séntu gis ko. Kon soo amee jafe-jafe boo ko làmbee mën nga ko daj. Kon mbokk mi ànd ak ñun bëgg ñu topp, mën nga dem abonné suñu chaîne YouTube Biorahma, ndax waxtaan wi foofu lañ koy defaree incha allah.
Yor la bambaroon, yaa yor la bambaroon.
Waa di nuyu mbokk yi nekk ca Touba, di leen ziar, di leen bëggee. Mbokk yi nekk ca Touba yëpp, fu waaye mën a nekk rek ñu ngi leen xamal ne leen di bëggee, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla yokk jàmm ji ak salaam bi.
Noo ngi sakku ndimbal bur Yàlla noon nanu maanaam sa balaay jëmat ku dem jëlam xam njëbbal mooy li war doxalal. Yàlla na Yàlla saxal Tuuba Xob nga saraki bot sa doom te jox nu ndigal. La ilaha illallah malikul laqul mubino Muhammad rasulillah sadiqul waqdul lamne.
Ya Rasulallah, la ilaha illallah.
Waaw
Malikul haqqul mubin.
Laqul mubin Muhammad rasulillah
Sadiqul wa'dul amin.
Tabaraka rabbuka kam yakfika kawakifatan kafaka min kamimin kana min maliki kafaka rabbuka kafil kafi fi karafin min kawkabil kana tuke kawkabil falaki takriru karal takriru karal takriru kara kakaril karri fi kabadi samaay kum kaaki katan kalakil kalaki la ilaha illallah. Serigne Cheikh Thioro Mbacké Ba alayka salaamullah.
Waaw, kon mbokk yi, di leen fàttali rek tey ci guddi incha allah dinañ daal di woy gunge leen, topp leen, fàttali leen, waaye wéttali leen ak waxtaan woo xam ni fas yéene nañ ko waxtaanee incha allah ak ki nga xam ne moo di Saliou Sène. Jëmu ji mooy fàttali rek, waxtaanee lépp dafa am solo ndax suñu mag ñi, suñu maam yi def nañ fi loo xam ni daanaka rek yaakaar naa ne suñu leen ko dee waxtaanee dina am ci lenn loo xam ni junjoon nañu ko, jukki woon nañ ko, fàtte woon nañ ko fi, bàyyi nañ ko fi ngir ñun ñu mën cee mën a jariñu.
Fi maasana booloo mi dee fi maasana booloo ni yaay ki fi woon nuy sant Rabbul waraa te ñaan di ndigal. Sunu xol sedd na, sunu xel dal te yaa ko waral. Yal na la Yàlla musal ci ndog nga jëf ba matal. Sigil nga say mag bot say doomu topp ci yow. Seex Bamba jiitale yaa sa rakk nangu ndimbal. Alhamdulilah am dan cant war na ma ndax cant mi def ci yow.
Waaw, kon mbokk yi, ba léegi rek di ñaanal fépp fu waay nekk rek, yàlla na la Yàlla yokk jàmm.
Yaa yor la Bambaroon, yaa yor la Bambaroon, sampaa nga kër yi foon mboolem lu Seex Bamba naa loon lépp di ko matal. Yaay xutbu, yaay xawsu, yaa najlul xadimu at samsu wara bur lan waar noo ngi sakku ndimbal. Bur Yàlla noon nanu maanaam sa balaay jëmat ku dem jëlof xam njëbbal mooy li war doxalal. Yàlla na Yàlla saxal Tuuba. Seex Sidil Muxtaar, yàlla na la Yàlla saxal Tuuba, yàlla na la Yàlla saxal Tuuba ba doj ami xob nga saraki bot sa doom te jox nu ndigal. La ilaha illallah malikul laqul mubino Muhammad rasulillah sadiqul waqdul lam.
Ah, moom dañ koy ziar imam Mamour Fall borom 7TV, di ko ñaanal fan bu gudd ak wér. Imam, kontaan nañ ci yow, di la ñaanal Yàlla na la Yàlla yokk jàmm ak salaam.
Kam yakfika kawakifatan kafaka min kamimin kana min maliki kafaka rabbuka kafil kafi fi karafin min kawkabil kana tuke kawkabil falaki takriru karal takriru karal takriru kara kakaril karri fi kabadi samaayit kum kaaki katan kalaki kalaki la ilaha illa Serigne Cheikh Thioro Mbacké baax alayka salaamullah yaa man maazullah. Waay daal kuy wax na wax la mu xam.
Waaw, kon mbokk yi, ba léegi rek ñoo ngi ziar, di nuyu Bara Ngom, di nuyu Sadex Ndiaye, waaye di nuyu Aliou Dia, waaye di nuyu ki nga xam ne moo di Oustaz Mamour Fall, di nuyu mbokk yëpp yi nga xam ne jamono ji ñu ngi wéy daan ak ñun, di ñu topp, di ñu bàyyi xel, di wax ni guddi incha allah dinañ daal di waxtaan lu yaatu ak kenn koo xam ni Oustaz Saliou Sène ci chaîne YouTube bi. Dinañ ci def waxtaan wu yaatu ak moom ngir mu wax ñu, fàttali ñu, jox ñu bindu mag ñi, rawatina ki nga xam ne moo di suñu maam Serigne Fallou Mbacké.
Yal na la Yàlla musal ci ndog nga jëf ba matal. Sigil nga say mag bopp sa doomu topp ci yow. Seex Bamba jiitale yaa sa rakk nangu ndimbal. Alhamdulilah am dan cant war na ma ndax cant mi def ci Seex Sidi maa ko jotal. Yaa yor la Bamba yoroon, yaa yor la Bamba yoroon, yaa yor la Bamba yoroon.
Fi woon mboolem lu Seex Bamba naaloon lépp di ko matal yaay xutbu.
Waa kooku dañ leen ko ziar muy Mati Nanette Boucher, kooku jigéen ju baax, jigéen ju Yàlla baaxal. Nanette Boucher, ñu ngi lay ziar, di la ñaan Yàlla may la jàmm ak salaam, di la ndokkeel tamit ci àjjuma ji, di ñaan ku ci nekk fa nga nekk Yàlla na la Yàlla jàppale.
Seex Sidil Muxtaar, yal na la Yàlla saxal Tuuba, yal na la Yàlla saxal Tuuba ba doj am yi xob nga saraki bot sa doom te jox nu ndigal. La ilaha illallah malikul aqul mubin Muhammad rasulillah sadiqul waqtul lam.
Ya Rasulallah, la ilaha illallah.
Waaw.
Malikul haqqul mubin.
Aqul mubin Muhammad rasulillah
Sadiqul wa'dul amin.
Garabuka kam yakfika kawakifatan Kafaka min kamim kaana min maliki kafaaka rabbuka kaafil kaafi fi karafin min kawkabil kaana tuuke kawkabil falaki takriru kara.
Akasa akasa. Waaw, kon mbokk yi, ba léegi rek ñu ngi woy ànd ak yéen mbokk yi ci àjjuma ji, di ndokkeel, di leen ziar, di leen ñaanal mbokk yi, ku ci nekk fa nga nekk rek yal na la Yàlla yokk jàmm ak salaam. Waaye di nuyu Bara Ngom, di nuyu Sadex Ndiaye, waaye di nuyu Aliou Dia, di nuyu Mati Nanette Boucher, waaye di ziar imam Mamour Fall, di ziar imam Ñang, di ziar mbokk yëpp yi nga xam ne jamono ji ñu ngi wéy di ànd ak ñun, di ñu seetaan boole ci di ñu déglu. Di ñaan suñu borom mi borom lépp ak fépp mu li nga xam ne tey jii moo lëmbe réew, lëmbe àdduna, ba ku ci nekk tey jii fi nga nekk yaa ngi jaaxle, tiit lool, ba nooy def ba mbir mi dëddu, ba mbir mi saafaru. Di ñaan suñu borom bi nga xam ne moo xam lépp, nekk fépp, di ñaan rek ne ko ñun ay jaamam lañu, ñoo ngi toroxlu, tub ak jéggalu, mu baal ñu ci ndog ndog yi, mu baal ñu ci tolof tolof yi, mu baal ñu ci lépp loo xam ne daanaka rek ay mbir la yoo xam ne nit rek ko def. Suñu borom nag loolee yaakaar naa ne suñ sa saxee, suñu borom mi am jàngoro ju bi nga xam ne mooy saafara mbir mi, Yàlla na ko suñu borom saafara. Kon mbokk yi, ba léegi rek yéen a ngi wéy di ànd ak ñun, di ñu déglu boole ci di ñu seetaan. Ndiaye Abdou moo nekk ci kaddu gi. Tey nag dañuy baral jëmale ko ci àjjuma ji, ku ci nekk rek ñu ndokkeel la fa nga nekk, ñaanal la jàmm ak salaam.
Bila azan.
Mbokk yi, ki ngeen di dégg mooy soxna Ndeye Fatou Niang, di doomu ki nga xam ne moo di suñu baay boobee di Ablaye Niang, di ñaan Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Atani bila azan bi jaayi safil alamin Muhammadin wasiqtu bi rabbil سيادة لوبي وما زال قلبي بردا ذات خيري لخير البراء يا من خلال.
Waaye di ñaanal mbokk yi nekk ca tugal, ca bitim réew, jamono ji soxla nañu ku leen wéttali, soxla nañu ku leen fàttali, soxla nañu ku leen dimbali. Kon di ñaan suñu borom rek suñu mbokk ya nekk bitim réew ak di dund jamono ji mbir mi foofu, Yàlla na suñu borom aar leen, sàmm leen, yiir leen.
لخير الورى صرفا سودني أديتنا رسول الله سرمدا وأنا مهداي إلى قف سيدني أو أنا للأقي والأق ديننا بإقدام الزير.
Di ñaan rek mbokk yi ñu saxoo ci tegtal yi, ñu saxoo ci digal yi, ñu saxoo ci li nga xam ne moom la docteur yi wax. Yaakaar naa ne loolee suñ sa saxee rek yërmande gi mën naa yàq te yàq. Di nuyu Pape Demba, kooku ziar nañ ko bu wér, di ko wax ne ñu ngi koy bëggee foo nekk. Pape Demba ne Yàlla na Yàlla yokk jàmm ci yow.
كلها لنا خيرات من خير شيخ بابا سببت لخير لا ما لم يلق به وسب.
Mbokk yi, yéen a ngi en direct la ñuy def live TV, ñu fas yéene woy rek li mag ñi fas yéene leen gunge ci àjjuma ji, di ñaan rek suñu borom saafara li ñuy dund muy coronavirus.
مولاي شيخ بابا إلى الله بالمختار رواجوت ما بي عوتو سلالا صافيا خير موردا.
Mbokk yi, tey àjjuma ji rek ñu leen di bëggee, di leen ziar, di ziar mbokk yëpp.
Ya Rasulullahi jazaaka ya xayru raima mawlaaka xayrul jazaa daarayka awlaaka. Waaw waaw, raima mawlaaka kenn gënu la jazaa wal muna daarayka. Ana soppe Yonent be jazaaka ya xayru raima mawlaaka.
Waaw, kooku dañ koy ziar di ko nuyu bu weer, muy Ndiaye Massaer. Ñu ngi lay ziar di la bëggee, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm ak salaam. Ndiaye Massaer, kontaan ci yow Ndiaye Diatta.
Kenn gënu la wal muna daarayka. Jazaaka ya xayru raima mawlaaka xayr jazaa wal muna awlaaka. فاحلم بأنك إني سوريا أبدا فذكرك في الدنيا وأخراك فدن على صدق والإخلاص مجتهدا في السر والجار كي تبنو مسياك لك الفل يا مختار فلو بورم جامنا عليك سلام الله يا من
Waaw mbokk yi, mu ngi noonu, mbokk yi, yëf yaa ngoog, mbokk yooyu mbir maa ngi noonu, mbokk yi, yëf yaa ngoog, mbokk yi, yéen a ko doon laaj tey ci àjjuma ji, ñu fas yéene leen woy bëggal leen ak ki nga xam ne moo di Ndeye Fatou Niang, di doom suñu baay boobee nga xam ne jiitu nañu, muy baay Ablaye Niang. Ñaanal ko Yàlla xare ko àjjana, ñaanal ko mu daje ki nga xam mooy soppeem ba Serigne Touba Khadim Rassoul.
Waaw waaw, ak baax alayka salaamullah. Cheikh Bamba lakal fal yaa Muxtaar, baayu Serigne Modou Bousso ak baax alayka salaam.
Waa ñu ngi koy ziar moom Abdoul Aziz Faye Faye, foofee la nekk. Abdou, nuyul ma mbokk yi nekk ca Brésil, ya nekk ca Argentine, jox naa la yóbbante bi ngir nga wasaareel ma ko foofu. Di wax ne Abdou fàttewuñu leen, Aziz, ñoo ngi leen di bàyyi xel, di ñaan suñu borom jàppale leen.
Fadilu mooy fal fale tey ku ko neex mu fal la ngay fale, ki mooy saahibul kumala ilu maalam yahwi ahadun, ku dem fa moom xam saahibul fudala. Moom rana mboolem ñi fi yaaram ci wàllu gune soo daa nag bi daanu fore naari laaj si na la. Cheikh Fallu maamam shérif la, shérifun bun shérifun shérifun bun shérifun shérifun, tuuma jubluwu la doxati saatir du tas yaakaar du daw ku koy laaj, ku laaj mel nga giijal Fallu xaniw la anaan Mamadul Muxtaar maa la ko way yow Cheikhuna al Fudala.
Aziz Faye Faye Biram Penda Wagaan, ñu ngi lay ziar Aziz, nuyul ma mbokk ya nekk foofee ca Brésil, di wax ne jàpp leen ne réew mi ngi leen di bàyyi xel, di leen wax ne doo leen wéet ci. Kon Abdoul Aziz, nuyul ma mbokk yi Brésil yi ak Argentine ak ñëpp ñu la jege, ñu xam ne ñu ngi leen di bàyyi xel.
Mbakke bu soo belal, Mbakke bu soo belal, Mbakke bu soo belal, Mbakke bu soo belal, kii mooy njitte mooy wasila, lor dem na xéewali baawaan dootul jeex abadan. Ku sopp Seex Fallu, ku sopp Alaaji Fallu, ku sopp Baay Sëriñ Moodu bu sa jàng xéewal wër la, lor da du la dayu la mën a daal. Cheikh Fallu fii abadin xëyu la mën a daal, tànnee fii xam nañu la, loo wax borom gur gaaw koo def li yaay ki jubóog waa ahlu diwaan seen mbooloo ma xam nañu la. Baytul wilaayati, baytul wilaayati, baytul wilaayati, yaa yor fondement ba mu weer, sërif nga yaa jiite mboolem ku ni waliw nga gaal gaa ngi nii teer, ku nekk ba tax yaa xale yëg ku dugg ci gaalu sëriñ bi Cheikh Sidil Muxtaar agale la lakkal fal yaa Muxtaar.
Borom guy mbinda baaxoo.
Jaa ngeen jëfati mbokk yi, ba léegi rek yéen a ngi wéy di ànd ak ñun, di ñu bàyyi xel boole ci di ñu topp. Fii lañ koy waxtaanee ci cité Sëñ Mansour, terminus 48. Kaddu gi ngeen ci ànd ak Yaay Abdou. Ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel ci àjjuma ji. Ku nekk foo nekk rek jàppal ne Yàlla na suñu borom dimbali ñu, taxawu ñu, jàppale ñu, saafaral ñu li nga xam ne moo ñuy indil jafe-jafe ci wàllu dund gi, muy li nga xam ne daanaka muy li nga xam ne moo di coronavirus.
Kawnu xadimi ki tax may sant man di biral suma salaatu wa taslimin bila adadin ala safil wara xaadim ak kinu fal. Jox leen ma nopp yi, jox leen ma nopp yi, jox leen ma nopp yi. Daay wax man lu baax te rafet, jàmbaar ji muy jëf itam waykat bi sant jotal. Cheikh Sidil Muxtaar, Cheikh Sidil Muxtaar, Cheikh Sidil Muxtaar sibtu xadimu samat réew maa ngi lay nuyu tey ñaan Yàlla may la ndimbal. Yàlla na nga yeggale naalu gaay baax yi fi woon. Sa yéene ci Serigne Touba nga xëy ko matal.
Dëgg la.
Mooy ñaar ñu baax ñi la yar ñoom ñépp xëy la gërëm. Ak seex bu mag bi la faggul bur Yàlla xëy ko dogal. Der baa ngi, waa ngi, yan baa ngi, te Yàlla na oyof. Yaa aw ci jéegoon say wax la yàllay saxal. Woyof ci kaw waaye daal kuy wax na wax la mu xam maa ngi Yàllay taboog daw leen te jéem a jubal.
Kooku dinañ ko ziar bu wér. Kooku mooy Pape Mbow. Pape Mbow, ñu ngi lay ziar, di la bàyyi xel, di la wax ne ñu ngi lay bàyyi xel Pape.
Jox naa la saa xol bi ak saa ruu gi ak lu ma jur saa yéene ak lu ma jëf loo wax ma jëf ko waxal.
Yàlla na Yàlla yokk jàmm ci yow ak képp koo xam ne jege na la Pape, ñu ngi lay bëggee.
Mbindee fi maasana booloo Cheikh Sidil Muxtaar fi maasana booloo, mbindee fi maasana booloo ni yaay ki fi woot nuy sant rabbul waraa te ñaan di ndigal. Sunu xol sedd na, sunu xel dal te yaa ko waral. Yal na la Yàlla musal ci ndog nga jëf ba matal. Sigil nga say mag bot say doomu topp ci yow. Seex Bamba jiitale yaa sa rakk nangu ndimbal. Alhamdulilahi am dan cant war na ma ndax cant mi def ci yow Seex Sidi maa ko jotal. Yaa yor la Bamba yoroon, yaa yor la Bamba yoroon, yaa yor la Bamba yoroon. Sa paa nga kër yi foon mboolem.
Mbokk yi, ba léegi rek yéen a ngi wéy di ànd ak ñun ci àjjuma ji.
Yaay xutbu, yaay xawsu, yaa najlul xadimaat samsu wara bur lan waar noo ngi sakku ndimbal. Bur Yàlla noon nanu maanaam sa balaay jëmat ku dem Jolof xam njëbbal mooy li war doxalal. Yàlla na Yàlla saxal Tuuba. Cheikh Sidil Muxtaar, Yàlla na la Yàlla saxal Tuuba, Yàlla na la Yàlla saxal Tuuba. Ba doj am yu xob nga sarak yi boot sa doom te jox nu ndigal. La ilaha illallah malikul
Waaw, kon mbokk yi, tey lii la ñu indi woon tey ci àjjuma ji. Dinañ jox dox daje ci kanam tuuti 20 heures, ñu fas yéene ci waxtaan ak kenn koo xam ni daanaka askan wi xam nañ ko, muy Saliou Sène. Mu fas yéene yëkkati kàddu rek jëmale ko ci jëmm ji di suñu maam Xaadim Rasul, ci jëmm ji di suñu maam Serigne Fallou Mbacké. Mu waxtaan ñu ci waxtaan wu leer woo xam ni rek buñ ca noppee ku ci nekk ci ñun dina am lenn loo xam ni dina ko ci for yóbbu ko mu doon fàkkuteef ci ñoom. Mbokk yi, xam ngeen ne dañu nekk ci jamono ju yéeme bu doy waar woo xam ni àdduna ngi dund dund goo xam ni dafa jëm ci lenn loo xam ni tiis la, ci lenn loo xam ni melokaan wu doy waar la, xam ne moo di coronavirus. Coronavirus nag mbokk yi, dégg ngeen li nga xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ko ci, dégg ngeen li nga xam ne docteur yi wax nañ ko ci, gis ngeen ni muy def ci àdduna bi ba fépp fu mu dugg fu ne daanaka rek tiitaange ak jàqare day jëm ci yow. Gis ngeen ne muy jàngoro joo xam ni xamul ki am, xamul ki amul, xamul ku amul xam-xam, xamul kenn. Moom ki mu xam rek mooy kii di mi di taxawaalu. Ki mu xam kay mooy li ñuy tere nga topp ko, waaye ku mu xamul mooy kiy toog këram. Moo tax bu ñuy indee toog sa kër slogan la goo xam ne ku ci sax ku ne dinañu may mbir yi daal di dëddu, dinañu may mbir yi daal di jeex, te su boobaa dinañu dimbali ñi nga docteur yi ak ñeneen xeet yu ni mel. Kon mbokk mi seetaan ak déglu, saxal ci raxas loxo. Mbokk mi seetaan ak déglu, saxal ci ponk topp digle yi nga xam ne kër docteur jox na ko. Yaakaar naa ne loolee suñ sa saxee suñu borom mën nañoo dimbali. Kon mbokk yi, lii la ñu indi woon tey, di wax ne guddi incha allah dinañu daal di yaatal waxtaan ànd ci ak Oustaz Saliou Sène. Di jaar mbokk yëpp doon ñu topp, doon ñu déglu. Kaddu gi Ndiaye Abdou la woon. Di jaar Pape Mbow, kontaan ci moom. Di jaar Aziz Faye. Waaye di nuyu mbokk yëpp yi nga xam ne jamono yi ñu ngi ànd ak ñun doon ñu topp.
Di leen jox dox daje ci kanam tuuti. Nee naa mbokk yi, dem leen abonné suñu chaîne YouTube Biorahma. Abonné ci chaîne wooyu dina tax lépp lu ñuy waxtaane mu doon njariñ diñ ci mën a taataan, ndax nee naa la dañu toll ci jamono ju lëndëm gu doy waar woo xam ni saa su ne nit ku ne yow a jéemal wut loo xam, xam ko, xàmmee ko, ràññee ko, dina la dimbali su dara xamee nga xam nooy toogee.
La dur bi jaay ma loo dëhëra xatido.